Waaw, asalaamaaleykum mbokki àdduna, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab. Bienvenue ci li nga xamante ne moom mooy seen chaîne communale muy TPTV. Di leen ziaral bu baax a baax a baax a baax a baax. Tey nag fi ngeen ma gisee, maa ngi ci benn kër goo xamante ne dañoo am ay jafe-jafe yoo xamante ne macha Allah ci benn xale bu ndaw la. Ñu ngi ko tuddee Seydina Mohamed, ah parce que yonent bi lañ ko tuddee sax booy xool. Mais aussi sax mu nekk xale boo xamante ne tam dafa am feebar boo xamante ne xëy na ki nga xamante ne moom moo ko yore ne muy yaayam dina ci gën a mën a expliquer lu bare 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 bare. Kon tey day wane ne TPTV askanu Tivaouane Peulh la fi nekkal, TPTV commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab la fi nekkal. Képp koo xamante ne muy mbirum sport, lamb, leneen ak leneen, du yoo kese lañ doon, même ba ci social yi, képp koo xamante ne am nga loo war a mën a jàppale nit ki rek, bu ko defee boo ñëwee ci TPTV itam dinañ ci def itam ci lu ñu mën, parce que commune bi itam ñàkkul ay nit ñoo xam ne ay nit yu social la. Bu ko defee itam dama koy bàyyi mu nuyoo rek, ñu jublu ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi. DJ Rona. Aïcha, yaa booy, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay doom.
Tur bi ak sant bi.
Awa Niang. Waaw.
Tey ñu ñëw fii nga xamante ne moom mooy seen kër, nga yore xale bu ndaw. Xale bi nu mu tudd ak ñaata at la am ak tey lan mooy feebaram?
Waaw, bébé Mouhamed moom moo feebar. Wax dëgg Yàlla moom fu ne dem naa fa. Ndax mi ngi doon fajoo jam ñaajo, fa la defee première opéré am. 2 at la am. Première opéré am fa la ko defee. Léegi deuxième opéré bi moom la war a defaat fan. Ah, te sama doole bëriwul. Dëgg Yàlla, te xale bi tamit nee nañ feebar bi fa toll na foo xamante ne nekkatul luy xaar. Te kii bi dafa xaw a jege, opéré bi dafa xaw a jege. Bu weer wi deewee la deux si la war a yóbbu xaalis bi, te aw ma doole bëriwul daal. Léegi nag te wax dëgg Yàlla bëgg naa bébé Mouhamed mi jóg, waa dox ak comme ay moroomam. Loolu dong moo ma yitteel, dara yitteelu ma. Ku ma mën a jàppale daal ci barki Seydina Mouhamed ba bébé Mouhamed mi jóg rek laay ñaan. Sama doole moo bëriwut, su ma amoon lu ma gënal man maa yëkkat sama xaas ma dem faju ji ko, waaye aw ma. Bébé Mouhamed rek laa bëgg mu tane. Lii lépp ay kayitam la, yii yëpp kayitu bébé Mouhamed la. Yëpp sonn naa ci torop, wax dëgg Yàlla. Ku ma si jàppale rek ci barki Yonent bi ma jël. Loolu rek laa bëgg, bébé Mouhamed tane kese laa soxla, ndax sonn naa torop.
Mais première opération defoon na ko fi nga xamante ne moom mooy Diamniadio, boobu itam bu réussiroon na wala réussiroon nu mu def ba war a def li nga xam ne mooy deuxième?
Déedéet, baaxul, baaxul, ndax ñu ngi ma yebaloon tamit ne naa dem kees, waaye aw ma doole tamit di jaabante yoonu kees. Aw ma ko, ndax boo bëggee paas, bëgg boo demee jënd ticket yooyu te aw ma ko. Looloo tax ñu yebalaat mën naa dem jam kee nu mu tudd sax Albert Royer Fann. Waaw, fa laa dem, wax dëgg Yàlla ñoom ñoo ko jël. Waaye affaire bi dafa jege te sama doole bëriwul. Wax dëgg Yàlla aw ma, te xale bi bëgg naa mu tane, wallaahi bëgg naa mu tane.
Mais tey ba ma ñëwee sax bu la rombee da nga naan kii feebaru, parce que sànq ba mu ñëwee ci buntu kër nuyu naa ko, muy wax ak man di kaf ak man. Mu nekk xale boo xamante ne maanaam da nga koy xool nga xam ne nga am ñeewantal ci moom lu bare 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 tey.
Wallaahi damay tëdd sax tiimu bébé Mouhamed, damay tiimu ma ne ay waay Yàlla su ma bëggee na ma bàyyeeg bébé Mouhamed mi ba mu mën a demal boppam. Billaahi boo ko gisee danga naan dara jotu ko de, danga naan dara jotu ko, waaye boo ko gisee biir bi docteur bi nee na der buy téye butit bi moom amu ko. Amu ko, bu lekkee biir bi dafay weng, butit yi day dem benn côté, day dajaloo. Ba pare tamit suuf gi amul ñaari bul yooyu. Ñaari bul yooyu moom la doon opéré jam ñaajo, waaye amul, indi wuñ ko. Waaw, indi wuñ ko. Léegi nag moom lañ war a seetaat Fann ba xam. Waaw.
Mais ñu gis ne commune bi am na ay nit yoo xam nitu social la, ku ci mel ni ki nga xam mooy jëwrin Basirou Ka, ki nga xamante moom mooy mën naa lim Boubacar Ka, Mamadou Ba, Ousso Ngone, ak ki nga xamante moom mooy président mu du mouvement Mon Pays Mon Avenir Ibrahima Sissoko. Tey ñu bàyyi la nga lancer le message rek pour ñu jàppale ki nga xam ne mooy bébé Mouhamed.
Waaw, maa ngi leen di talal loxo. Ginnaaw Yàlla maa ngi leen di talal loxo ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn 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 kenn.
Képp kuy julli ci Seydina Muhammad, bàyyuma kenn, kenn bàyyuma ko.
Ku dul julli sax boo ko gisee da ciy jàpp.
Ñëpp ku dul julli sax Seydina Muhammad sax, ñëpp chrétien yeeg ñëpp, bàyyuma kenn kenn. Na ma ñëpp jàppale rek, sama bébé Mouhamed mii mu jóg rek laa soxla. Wallahi na ma ñëpp jàppale, na ma ñëpp jàppale. Képp ku déglu daal sama li may wax, nga jàppale ma ci Yàlla, Mouhamed jóg laa soxla.
Mais ñu gis ni itam totalu rendez-vous beeg lépp lu mu war a def ak li nga xam ne moom mooy rendez-vous am le 2 la, n'est-ce pas, le 2 mai incha allah. Lépp lépp mu ngi toll ci 206 000 francs.
Waaw, loolu la, 40,000 ak 6 000. Waaw, loolu la war a fay. Waaw, waaye fi mu toll nii aw ma de, bëgg naa wax dëgg Yàlla, waaye sama doole yeggu fa. Moo tax boobu ba léegi maa ngi tës tësi, waaye aw ma. Waaw kay, ku ma mën a jàppale daal rek mu jàppale ma te Yàlla tax. Bébé Mouhamed jóg doxi ay soxlaam.
Te tey ñu ngi ci le 22 avril, parce que le 2 itam ñëw na ba pare.
Dafa jege, moo tax ma tiit nag fi mu toll nii, comme docteur bi tamit wax na ma, looloo tax ma tiit. Ndax bébé Mouhamed dafa sonn de, boo ko gisee nii danga naan dara jotu ko. Wax dëgg Yàlla, waaye xale bi dafa sonn trop trop trop. Billaay, su tëddee guddi du ne la, day dem sax bu demee duus, garabam baa ngi ne chaque jour de bu garab bi jeexee dama koy jënd. Pour boo xamante ne balaa moo dem duus moom lay naan. Léegi nag fi mu toll dem na ba loo jariñutu ko dara. Léegi même suy dem duus day yuuxu, day jooy ba sonn. Billahi wallahi, day jooy, sama àdduna yëpp ay tukki. Billahi wallahi, damaa jaaxle, ku ma dimbali rek laa bëgg. Xeebu ma kenn kenn kenn. Feebar bi depuis mu judd. Depuis mu judd woon ba léegi.
Numéro yi mu ngi noonu di affiché ci suuf, ah DJ Rona, képp koo xam ne bëgg nga cee jàppale itam. Ñun nekkuñu ay intermédiaire, du sama numéro, du numéro DJ Rona, numéro direct ki nga xam ne moom mooy yaayu bébé Mouhamed, parce que Sénégal itam dafa laaj itam booy def yenn mu laaj transparence bu leer nañ. Tey ñu bàyyi la dëkkandoo yi ni nga la taxawee ne mu ngi mel ni suñu yaay ji ak Baye Fall bi nga xamante ne tey mu wax ji ak la ngay tàggatoo wala.
Wax dëgg Yàlla, damaa dem expliquer ko Baye Fall, mu ne ma xaaram dinaa am ku ma la woo mu dimbali la. Waaw, maa ngi sàkku daal ndimbal di talal ñëpp sama loxo. Xeebu ma kenn kenn kenn, képp ku ma mën a jàppale ci bébé Mouhamed. Xeebu ma kenn, ñëpp laa talal samay loxo, ñëpp. Xeebu ma kenn, xeebu ma kenn, ku ma mën a jàppale ci bébé Mouhamed rek bu jóg rek loolu laa soxla. Soxlawu ma leneen. Loolu rek ku ma mën a jàppale nag, ndax affaire bi dafa jege. Moo tax ma tiit, ndax xale la tamit. Waaw.
Am war a am avenir.
Waaw kay, mi ngi noonu lool foo loolu sax moo ma gën a ñor. Waaw, mu mën a demal boppam ëllëg, même su ma gisatul sax moom mu mën a demal boppam. Waaw, Yàlla bàyyi ma ak moom, bàyyi ma ak mboolem jullit ba moom mu mën a demal boppam. Waaw, incha allah, jërë ngeen jëf, maa ngi leen di sant yéen it di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Mu ngi noonu DJ Rona, yaakaar naa ne xol yi itam tooy na. Gis naa sànq bu muy wax itam xol bi tooy ba muy tur xéewal. Kon képp koo xamante ne bëgg nga jàppale suñu yaay Mouhamed, yaayu Mouhamed, bébé Mouhamed bii le, da nga koy xool nga ñeewantal ko. Di woote nag surtout ñi nga xam ne ñoom ñooy commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab, ku ci mel ni monsieur le maire Papi Diop, di ko ci jiital ak ñi nga xamante ñëpp conseil yëpp daal, ku ci mën a jàpp numéro bi mu ngi noonu affiché ci suuf. Di ci woo ki nga xamante ne mooy tey honorable député Youngar Dione, kooku moom da ngay déggante ak moom incha allah, te bëgg naa nga jàpp te incha allah ni ci jàpp. Di ci woo ki nga xamante moom mooy le président du mouvement Mon Pays Mon Avenir, monsieur Ibrahima Sissoko. Yow moom bu ma la lancé appel incha allah di nga ci def sa jàppale bu baax a baax a baax. Ñoom Basirou Ka, jëwriñ Basirou Ka, ñoom Mamadou Ba, ñoom Ousso Ngone, ñoom Boubacar Ka, yëpp jàppale seen doom ji, ñoom Cissé Ka, ah moom itam homme social la, ngeen jàppale ki nga xam ne moom mooy seen doom. Du ma yem ci rek ci homme politique, képp koo xamante am nga yéene rek jàppale suñu bébé jiilee muy bébé Mouhamed rek, numéro jaa ngi noonu incha allah, yaayam ngay jot direct. Bu ko defee itam ngeen def seen participation. Rendez-vous le 2 mai la, te tey le 22 incha allah, te montant facture bi mu ngi nekk à 206 000 francs CFA incha allah. Képp koo xam bëgg cee li jàppale rek lillahi wa rasulihi rek, Rona mbir maa ngi noonu. Fadel, yow nitu social nga, maa ngi la ci woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Fadel bu Dakar Buzz, maa ngi la ci woo bu baax a baax a baax, ak Sophie yaayu xale yi, Sophie bu Sen TV yaayu xale yow tam ñu ngi la ci woo bu baax a baax. Kon lii lañ leen indiloo fi nga xamante ne moom mooy Tivaouane Peulh, plus précisément fi nga xamante ne moom mooy Namora. Di Rona di la santaat, di leen wax ne incha allah à bientôt.